25 mars 2012, 25 mars 2018, mu di nag 6 at gannaaw ba président de la République Macky Sall yegsee si bopp nguuru Sénégal. Seen premier site de référence Dakaractu TV fas yéene samp laaj, jox kàddu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi, naka noonu ñi nekkee ci kujje politique bi comme société civile, ku ci ne ci ñoom fas yéene indi sa xalaat, natt tamit nan nga gisee président de la République ni mu yoree Sénégal 6 at yi. Fii la ci seen premier site de référence Dakaractu TV. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la dalal, am mbégte ñëw fii fekk la sa bureau nga ñu recevoir.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp.
Absolument. May fàttali ne yow yaay ministre en charge de l'enseignement supérieur mais également de la recherche, professeur Mary Teuw Niane. Ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di 6 ans de pouvoir bu président de la République Macky Sall, régime actuel bi. Yow nga bokk ci mouvance présidentielle bi, yole ministre bi nga xamante ni moo yore enseignement supérieur. Alors, d'une manière globale, ba ñu doon dresser bilan président de la République ci 6 ans au pouvoir yi, lan nga ñuy wax?
Damay wax ni président Macky Sall ci 6 at yi def na lu tolloo ak ñi ko fi jiitu woon def, mbaa def na sax lu ko ful. Loolu ni ma koy màndargalee rek mooy dellu si ci li nga xam ni moom la ma dénk, ñu gis ci tuuti ci li mu ci def. Soo jëlee université yi, njàng mi, bu mu ñëwee 2012, université xatoon na trop, te looloo taxoon sax mu jël dogal ni xale bu am baccalauréat danañu la yóbbu ci daara yi nga xam ni nguur gee ko moom, mbaa nguur gi ci boppam fayal la ci daara privé yi. Looloo tax orientation sax ci Sénégal amatul non orienté. Wante soo gisee daara yu kawe yi, jël nañu université Cheikh Anta Diop de Dakar, moo gën a mag, moo gën a yaatu, amphithéâtre yëpp defaraat nañu ko. Ba tey xale yi ñu ngi jàng ci amphithéâtre yu beesaat yu ñu moderniser, muy droit, muy science, muy lettre, muy tamit faculté de médecine, muy tamit CESTI, moom dañu ko tabaxal bâtiment bu bees. Wante soo jëlee ba léegi sax université de Dakar, président Macky Sall dafa bàyyi xel ci dëkkuwaayu étudiants yi, ndax bu mu ñëwee 2012, 5000 lal moo fi amoon, wante tabax na ñeenti bâtiment, ñaar ci COUD, benn ci Claudel ak benn ci Fastef, tabaxaat yeneen ñetti bâtiment. Fi ñu toll léegi, weeru avril bi, juróom benni bâtiment danañu pare. Loolu yëpp soo ko boolee dana nekk 5800 lal. Soo jëlee université Gaston Berger yi nga xam ne dañ ko tàmbali woon àgg na, muy UGB 2, yaatal nañu bibliothèque bi, def nañu ci ascenseur, wante tabax nañu bâtiment bu am solo, bu am loo xam ni mun naa wax sax kéemtaan la, ndax def nañu complexe sportif couvert bu mun a def basket, hand, volley ak sax ay arts martiaux yu mel noonu. Wante yokk nañu ci piscine olympique. Université Gaston Berger tey moo yor ñaareelu piscine olympique bi ñu tabax ci Sénégal. Soo demee Thiès, chantier de Thiès yi nga xam ne université bi moo ko moomoon àgg nañu. Hôtel du Rail def nañu ko résidence, xale yaa ngi fa fatu. Fële auditorium léegi moo nekkoon li ñuy wax palais du congrès, auditorium defaraat nañu ko, équipé nañu ko, moo janoo ak promenade des Thiessois. Soo demee Bambey, université bi réceptionné na bâtiment bu am solo booleeg yeneen bâtiment yi mu réceptionné woon. So am tamit boole ci tamit dëkkuwaayu jàngalekat yi bu ñu tabax. Soo demee Ziguinchor, pare nañu bloc pédagogique bi, ñu ngi peinture amphithéâtre bu bees bi, te pare nañu aussi ay tabax pour këru jàngalekat yi, te ñu ngi yaatalaat université bi. Liggéey boobu yaakaar nañu danañu ko pare fi ak weeru juin. Wante yemuñu ci loolu, ndax dañu tabax ay université yu bees. Xam nga université Amadou Mahtar Mbow Diamniadio, liggéey bi sore na bu baax a baax. ISEP bu Diamniadio pare na, ñu ngi tabax yeneen ñeenti ISEP. Te président Macky Sall dafa taxawal université bu bees bu méngoog jamono, di jëfandikoo jumtuwaayu jokkoo yi.
Mooy université virtuelle bu Sénégal. Te ñu mu nekk loo xam ni doomu sénégalais yi seen xel, seen xereñ ak seen mën-mën ñoo ko fent, ñoo ko tabax, ñoo ko sanc bi mu nekk ni mu nekkee tey, nekk ñaareelu université ci Sénégal. Te université virtuelle bi dafa ànd ak ay ENO, espace numérique ouvert. ENO yooyu ren de pare nañu bu Kolda, danañu pare 21 ENO. Boole nag dëkkuwaayu xale yi. Wax naa dëkkuwaayu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Fi université Ndar defar nañu fa ñetti dëkkuwaay, te fi ñu toll léegi ñu ngi àggale 2000 lal ci ay dëkkuwaay. Te am nañu ay projet tamit dëkkuwaay ci yeneen université yépp. Soo paree loolu, Diamniadio ñu ngi fay tabax cité du savoir, dëkku xam-xam bi, këru xam-xam bi. Am na weeru avril bii di ñëw danañu pare médiathèque, danañu pare tamit centre de mutualisation et de partage. Te foofu Sénégal dafa jënd machine bu am solo muy super calculateur boobu. Su ñëwee danañu jàngale xam-xam yu bees ci àdduna si, nga xam ne réew yu mag yi rek lañ koy jàngale, te tubaab di ko tuddee intelligence artificielle, big data, cybersécurité, robotique, génétique moléculaire ak simulation numérique ak calcul scientifique. Yooyu dana tax suñu xale yi xereñ ni nga xam ni noonu la tubaab yi xereñee.
Tout à fait.
Mbaa noonu la asiatique yi xereñee.
Absolument.
Donc gis nga ni ci daara yu kawe yi, ci 6 at yi, indi nañu lu am solo. Loolu nag, lu tax mu mun a nekk, président 14 août 2013 dafa taxawaloon conseil présidentiel enseignement supérieur.
CNAES.
Mottali CNAES bi, concertation bi li mu defoon, mu tëral ñu yoonu 10 at. Ci yoon boobu nag la ñuy liggéey ba fi ñu tollu léegi.
Te terewul ne li nga fi wax yëpp muy ay investissement ak ay projet, jafe-jafe ñàkkul ci biir université. Barki démb rek université étudiants yi wàccati nañ ci mbedd bi ngir wax ñu fay leen seeni bourse. Retard bourse yooyu, lan moo ko waral boobu ba léegi?
Waaw, xam nga jafe-jafe moom du deñ ci université. Coow sax du fa deñ, ndax su fa deñee rek peut-être dootul nekkati université. Ndax université li ñu ko xamal mooy esprit critique. Li ñu ko xamal tamit moo di fent ay xalaat, ay xam-xam yu bees, taxawal jongante xel ak xalaat. Loolu mooy université. Léegi nag dëgg la, coow li bare woon na ci université yi 2012. Toog nañu sax ay 4 weer yoo xam ni kenn jàngul. Wante gis ngeen, ñëpp gis nañu at yi, 3 at yi ñu nekk nii, université bi tàmbali na di dal. Coow li bareetul ni mu doon baree bu jëkk. Te loolu sax li yàggul, am nañu déggoo ak jàngalekat yi, ndax gouvernement bi signé na accord ak SAES, accord bu am solo. Étudiants yi tamit, bourse yi, xam nga gouvernement bi day jàppale xale yi nga xam ni seen njàng dafa am solo, xale yi nga xam ne tamit seen wayjur amuñu mën-mën. Ci jàppale boobu, soo jëlee daaw, gouvernement bi jàppale na 117 000 étudiants seen bourse. 117,000 am nañu bourse mbaa aide. Loolu jàppale bu am solo la. Soo ko xaymaa ci suñu budget, ëpp na 50 milliards. Loolu Sénégal kese ci réewu Afrique yi moo koy def. Loolu nag diis na tamit ci budget ministère des finances. Yenn saa yi ministère des finances mun na am xat-xat, yooyu indi yenn coow yi. Mais yeneen coow yi nag ci biir université la jóge, ndax su fekkee ni département bi tardé na joxe résultat étudiants yi, ala kulli alin direction des bourses du leen mun a fay, ndax munul fay ñoo xam ne amuñu mandarga ni yeyoo nañu bourse yi. Yooyu yenn saa yi étudiants yi danañu ko naqarlu. Suñu ko naqarloo, ñu gëstu ko, seet, ah, ko kat jógewul ci finance, jógewul ci direction des bourses, wante ci faculté bi la.
Yooyu yenn saa yi day am.
Absolument. Yaa ngi wax léegi ci sa biir kàddu ne ci seen magistère lañ gisee ne étudiants yi nga xamante ni sax orienté wuñ leen, yéen di ngeen leen jëlal, fayal leen ñu dem ci université privée yi. Université privée yi jamono yi ñu ngi jooy de, yéen leen yore xaalis bëri boo xamante ni étudiants yi sax ci sama gis-gis ba léegi commencé wuñ di leen dispenser ay cours.
De loolu bare na ay établissement privé, dama leen cay gërëm di leen sant. Donte jotaguñu alal bi nguur gi yore leen, ñu ngi garder étudiants yi di leen jàngal. Am na tuuti nag ci établissement privé yi yoo xam ni ñoom dañu tëj. Wante du yëpp. Li ci ëpp ñu ngi jàngale. Moo tax may ñaax sax ñi nga xam ni dañu tëj, ndax gouvernement bi tàmbali na fay ci li ñu wax, trésor tàmbali na fay yenn établissement yi, que loolu mu dalal seen xel ñu tàmbaliyaat di jàngale. Ndax jàngale bi dafa am solo trop, ndax gouvernement bi 2012 le président Macky Sall jël décision bi ni étudiant bu am baccalauréat bu bugg a dem ci daara yu kawe yi, danañu la yóbbu ci daara yi nguur gi moom, suñu feesee ñu fayal la. Te alal bu bare la. Xam nga suñuy wax social sax, yenn saa yi li ëpp dañuy wax social bi mooy bourse familiale yi nguur gi di jàppale néew ji doole ji. Dañuy wax social bi moo di kat couverture maladie universelle. Dañuy wax social bi kat moo di PUDC, mooy ñeenti ponk yooyu: ndox mi, électricité bi, tali yi ak wàññi liggéey bu diis ci jigéen ñi. Wante man dama cee yokk social bi moo di xale yi nga xam ne nguur gi da leen di fayal ñu jàng. Te su ko deful woon, njaboot bi nga xam ne seen doole matul, bon xale yooyu duñu continuer di jàng.
Dëgg la.
Social bi tamit moo di bourse yi nga xam ni nguur gaa ngi koy def ci xale yi. Social bi moo di tamit dëkkuwaay yi nga xam ni nguur gaa ngi koy tabax ngir xale yi mun ci fatu, mun a jàng.
Absolument.
Bon, social bi dafa yaatu bu baax a baax.
Tout à fait, tout à fait. Alors au-delà de ministre bi nga doon, également politique nga, yaa ngi ci mouvance présidentielle bi, sa base nekk Saint-Louis ca Dakar Bango, nga def ci percée bu notoire nag ci élection législative yi ñu weesu. Alors est-ce que sa xel dal na ak configuration parti bi nu mu demee foofu noonu jamono jii nii? Est-ce que mun nga dalal xelu président de la République Macky Sall bi nga xamante ni am deuxième mandat rek moom lay xalaat jamono jii nii?
Waaw, xam nga Ndar, ñi ànd ak professeur Mary Teuw Niane ñu ngi fépp, quartier Ndar yépp, yeneen ñeenti commune Ndar yépp ñu ngi fa, muy Gandiol, muy Gandon, muy Fass, muy Paal. Quartier Ndar yépp ñu ngi fa. Liggéey nañu ànd ak nag ñeneen ñi bokk APR, ànd tamit ak waa Benno Bokk Yaakaar. Yàlla may ñu ndam ci élection législative bi. Wante lu ñu am ndam ñun doyuñu, ndax soo jëlee département bi, 100 xob yu nekk am nañu 47 xob. Soo jëlee commune Ndar, 100 xob yu nekk am nañu 41. Ñun nag li ñu natt nga xam ne war nañu fa àgg moo di élection présidentielle bi di ñëw, 100 xob yu ñu jël ñu am lu ëpp 50 xob. Loolu mooy suñu objectif. Ñu ngi cay liggéey nag bu baax a baax. Te defe naa ni sax mobilisation bi nga xam ni ñi ànd ak ñun taxaw nañu ko, ànd ak ñeneen ñëpp nag, mais taxaw nañu ko te ñu ràññee leen ci ñëw président Macky Sall ak Macron ci Ndar. Te aéroport Dakar Bango bi Guet Ndar amul fenn foo xam ni ñi ànd ak professeur Mary Teuw Niane feeñu ñu fa. Loolu wane na suñu dogu ngir jox président Macky Sall majorité boobu ñu bëgg, mooy am lu ëpp 50% ci 24 février 2019 bi di ñëw, su ci Yàlla àndee.
Tout à fait. Boo doon jàkkaarloog tey jii Macky Sall, président de la République, ngir waxtaan ak moom ci bilan 6 ans yi nga xam ne moom la def à la tête du pouvoir, yaakaar naa doo ko jeter ay fleurs, nga wax ak moom dëgg, lan nga ko war a wax tey jii?
Waaw, xam nga président Macky Sall mbër la, mooy suñu mbër. Moo nar a dem bëri ji 24 février. Bon, ñun suñu koy wax dañ koy bakk, wax ko li nga xam ne def na ko, ndax Abdourahmane Ndiaye Falang bu muy dem di bëri ji, mais loo koy wax? Defe naa jël yi mu am yooyu nga koy wax. Président Macky Sall lan la fi def?
Daara yu kawe yaatal na leen, may na étudiant bu ku am baccalauréat nga dem ci daara yu kawe yi. Yombal na bourse yi, yaatal na tamit njàng mi bi nga xam ne ñi gën a xereñ jox na leen bourse yoo xam ne mun nañu dem bitim réew jàngi fa te duñu am benn jafe-jafe. Ubbi na daara yu ndaw yi, école primaire yi, lycée yi, lycée de proximité yi. Soo demee ci dëkk yu ndaw ndawaan yi, soo demee ci suñu quartier yi nga xam ne ñoo ëpp ay nit, ay Pikine, Géejawaay ak yu mel noonu. Ubbi na tamit réew mi ba amatul diggante réewu taax ak réew mu ndaw. Ndax def na ko, ndax amatul communauté rurale ak commune, lépp commune la. Wante yemul foofu, ndax dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw gi indil na leen ndox, indi courant, indi tamit ay yoon yu jokkuwante dëkk yi, woyofal tamit liggéeyu jigéen ñi. Loolu lu yaatu am na ci. Li ci des PUDC mu ngi koy mottali. Leneen li tamit jege yantel na dëkk yi. Ndax luy jege yante dëkk yi mooy defar tali yu baax, tali yu am solo. Ila Touba bi su àggee Tamba jege nañu, ndax da ngay dem ba Diourbel nga dem Tamba, Kaffrine, Tamba, Kaolack jege na. Soo demee Diourbel, Kaolack jege na la.
Mais j'espère que tout n'est pas rose aussi tamit. Ci bilan bi am na njaw des nay xam tamit.
Dama ni soo demee Touba, nga àgg Linguère, nga àgg Daara, àgg Linguère, àgg Ourossogui. Bon, Sénégal yépp jege na la. Booleeg biir Dakar, TER bi su àggee janvier 2019. Mais lépp lu nekk ci banlieue bi jege na. Bon, def na fi lu bare bare, def na loo xam ni tolloo na ak ñi ko fi jiitu woon, mbaa ful na leen. Bon, li ñu koy ñaan mu dëgër ci li muy def. Li ñu dese fii ak 24 février 2019, daf mel na rek Amadou Dia Ba bu muy dow, suy dow, dow na 300 mètres, mu dese ko 100 mètres. 100 mètres yooyu nag bu mu toqi, nañu àggale inauguré, won Sénégalais yi résultat bi mu am, won ni mbir mi nekk dul wax ak coow, mbir mi jëf la, won leen ni jëf bu teew mu ngi nii.
Absolument.
Jàpp joxaat leen ma mandat, ma def encore lu ëpp li ma defoon ci 7 at yi.
Kon daal sa mbër mi gàcce ngaalaam.
Man sama mbër bakk naa ko te ñeme naa ànd ak moom dem ci géew bi.
Kon jeex na, yéen a ko déggandoo mbokku internet yi, mu doon le professeur Mary Teuw Niane, ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche. Ñu ko doon dalal ci 6 ans au pouvoir Macky Sall yi nga xam ne moom ci la bokk ci mouvance présidentielle bi. Gërëm leen, sant leen, di leen jox dig daje ak beneen personnalité ci ba léegi li nga xamante ni moom moo di série d'interview yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci 6 ans de pouvoir yi nga xamante ni régime en place bi def na ko fi. Jërë ngeen jëf.